Amma baadu, fattaqu llaha xaqa taqwa, fa hiya sabilu lmuminin wa zaadu salihin wa biha najaatu min kurbaati yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ñi ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, moom sunu boroom mi nga xam ne moo def ci ndox muy sababu lépp luy dund. Lépp luy dund rek ak dundam mi ngi sababoo ci ndox. Moom sunu boroom ñi ngi koy sant ci lu njëkk ak ci lu mujj, moom mi nga xam ne mooy aji man lépp te talewu dara. Di seere ne amul benn buur bu dul moom, moom rek, amul kenn ku bokk ak moom nguur gi. Moom mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne nun Yàlla noo def ci ndox muy loo xam ne lépp luy dund rek ci ndox lay dund. Ci kaw loolu ñu ngi seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la. Moom mi nga xam ne moo wax ne lépp lu man di doon rek, loo xam ak loo xamut, Yàlla mi ngi ko bind ci ndox. Ñu ngi ñaan sunu boroom mu dolli ko xéewal ak mucc ak barke ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci ak rafetal ba bisu penc ba. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, ñi ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, ragal Yàlla day mooy yoonu ñi gëm Yàlla, waaye mooy yóbbalu ñi baax ñépp, waaye ci moom rek lañ mën a muccee ci njàqare àdduna yi, waaye ci moom rek ci lañ mën a jaar ba mucc ci njàqare alaxira yi. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu xutba tey insha allahu day jëm ci tomb boo xam ne mën ngaa wax ne mooy dund gi, te mooy ndox. Ndox, mbokk jullit yi, muy am wàccuwaay bu rëy a rëy rëy ci dundu doomu aadama, ba tax na nit ki su ko amee sax du ko bàyyi xel, waaye bu ko ñàkkee ci lay xam importance bi. Te yaakaar naa jamono bii ñuy dund, jamono bii ñuy wax, xam nañ importance ndox lool ci biñ ko ñàkkee di ko wut mu tëñu. Kon dana yàlla bu baax ñu fàttalante ci ndox moomu, ndox solo soo xam ne am na ko ak wàccuwaay bu ko lislaam jox, waaye wàccuwaay boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ko. Su ko defee ñu bokk ko bàyyi xel, man cee gën a def jubluwaat, defaat ci yitte. Ndox jullit yi, ndox day xéewal la goo xam ne dafa bokk ci xéewal yi sunu borom yi nga xam ne suñ ko dee lim duñ ko mën a lim ay xéewalam, waaye buñ ko bëggee takk it mënuñoo takk ay xéewalam, mënuñoo takk fi mu tàmbalee, mënuñoo takk fi mu yem. Te lépp nag di xéewal goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko defal. Mbokk jullit yi, nañ xam ne day ndox, sekkare bi tax ñu des àdduna di dund, ndox la moo nu fi bàyyi. Bokk na ci li tax ñu sunu dund mën a wéy ci àdduna mooy ndox. Dund gi it bu organisé woo mel ni mu mel, bokk na ci la ko waral mooy ndox. Ndax moom mooy masdar bi nga xam ne mooy bàyyikukaay bi nga xam ne gengukukaay bi nga xam ne ci la dund gi di mën a taxawee, waaye mooy cosaanal lépp luy dund. Bi mu nekkee cosaanal lépp luy dund it, dafa nekkaat sabab ci loolee nga xam ne ma ngay dund, dafa nekkaat sabab ci moom ngir mu mën a dund. Ndax suñu borom lépp lu mu sàkk daf koo sàkk ci ndox. Bi mu ko sàkkee ci ndox ba noppi it, ndox dafa bokkaat ci liy sabab mu mën a dund fii ci kaw suuf si. Ba tax na kenn mënut a dund saa ndox, moo xam doomu aadama la, moo xam bàyyi ma la, ba ci gàncax gi nga xam ne sax li ëpp ci sunu dund ci la ko Yàlla di jaarale, muy sax ñu koy mën a jëfandikoo, ci ndox la ko sunu borom subhanahu wa taala di jaarale. Moo tax moom mi nga xam ne moo gën a dëggu ci ñuy wax, moom sunu borom mu ne def nañ ci ndox day lépp loo xam ni mi ngi dund rek ci ndox lay dundee. Loolu nag bu mu la jaaxal, mboolem mbindeef yi nga xam ak yi nga xamul, ci seeni forme yu wuute ak seeni melokaan yu wuute ak seeni yëngatoog seeni dal, ñoom ñëpp suñu borom ci menn ndox la leen bind. Moo tax mu wax ci Alquran ne wallahu xalaqa kulla dabbatin mimma, bépp daaba buy jug dukkat ci kaw suuf si rek, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko bind ci ndox. Am na ci yoo xam ne fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba. Lu mu ci mën di doon rek, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko bind ci ndox. Kon loolu li muy tegtale mooy ndox doomu aadama daf koo mënta ñàkk ci ak dundam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp lu man di doon rek, loo xam ak loo xamut, Yàlla mi ngi ko bind ci ndox. Mbokk jullit yi nag, ndox dafa nekk mbir moo xam ne lu ñu société la, maanaam lu ñu bokk la. Amul ku ci am xàq te sa moroom amu ci xàq, ñépp ci yem xàq. Ba tax na ndox mi kon war naa doy àgg ci ñépp. Ba tax na saa bu amee gàllankoor rek, su boobaa ci man-manu doomu aadama la amee gàllankoor, waaye sunu borom wàcc na ci kaw suuf si lu doy sëkk ci ndox.
Te loolu li la koy tegtal mooy soo gasee tuuti ci suuf si rek, sa biir kër sax boo gasoon ab diir bu yàgg rek, léegi tey nga jot ndox. Kon loolu li mu lay tegtal mooy Yàlla wàcce na ndox mu doy sëkk. Kon su amee jafe-jafe rek, manqué rek, mënta àgg fépp, na la wóor ne doomu aadama moo ci am man-man, man-manu doomu aadama moo ko gàllankoor. Waaye Yàlla wàccal nañu ndox mu doy sëkk. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett yi nit ñi dañ koo bokkaale, muy almaau wal kalaau wan naar, muy am ndox akum sàmm, muy am ñax moo xam ne suñu Boroom a ko saxal, nga xam ne kenn du ne ñax mi de maa ko fi saxal. Say tool ya nga bay moom mën nga ne maa ko ji, maa ko saxal, waaye am ñax, nand fay-fay gi suñu Boroom saxal ñax mi, loolu moom ñëpp ko bokk. Waaye sawara it ñëpp ko bokk. Bu ñu waxee sawara ñëpp ko bokk it, mën naa dem ba suñ jamono tey, ressources yi nga xam ne mi ngi ci biir suuf si, Yàllaa ko fa def, kenn defu ko fa. Suñ ko gasee ba génn ko, ñëpp ca am xaq. Buñ nee gaz de am na ci barab sàngam, wala pétrole am na ci barab sàngam, suñ ko génnee ñëpp ko bokk, ñëpp ca am xaq. Kenn waru koo exploité, ñii jëriñoo ko, ñu bàyyi ñi ci des. Te suñu réew mi ku ne xam ne ne yooyu ressources yooyu mi ngi fi. Te man-manu doomu aadama da cay dem ba ñenn ñi ñoo koy jariñoo, ñenn ñi du àgg fa ñoom. Loolu it man-manu doomu aadama la, waaye suñu Borom lépp lu ñu aajowoo rek wàccal na ko ba mu doy sëkk. Mbokk jullit yi, ndox day dafa bokk ci li nga xam ne mooy cosaanul dund gi. Te it sax ndox dafa bokk ci liy sabab wërsëg, mooy yoon wi nit kiy jaar ba mën a am wërsëg. Ci la bakkan yi di mën a dundee, waaye ci la ñu mën a muccee, ci la dund gi it di organisé woo. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ne wàcc nañ ci asamaan si ndox moo xam ne mu laab la, moo xam ne ci la ñuy dundal suuf sa gannaaw ba mu dee, waaye ci la ñuy màndal mindaafan yi, moo xam bàyyi ma yi la wala doomu aadama yi. Kon mbokk jullit yi, ndox lu am wàccuwaay la ci lislaam, waaye lu lislaam jox yitte la. Waaye suñu Borom sax bi mu ñuy wàccal ndox, dafa xool ndox ma gën a baax ci ñun, ci dëppook suñuy wér-gu-yaram, mu wàccal na ko. Wa asqaynaakum maan furaata, wàccal naa leen ndox moo xam ne ndox mu neex la. Ndax xam nga ne am na ci ndox moo xam ne baaxul ci wér-gu-yaramu doomu aadama ci ak naanam, bu ko naanee mën naa am jafe-jafe. Ba tax na suñu Borom daf noo wàccal ndox moo xam ne mu mucc ayib la, moo xam ne buñ soxlaa naan mën nañoo naan, waaye buñ soxlaa yeneen jumtukaay ngir mën koo def ci ndox ma it danañ ko mën a def. Mbay mi it noonu ci ndox mi lay dund. Moo tax mu wax ne wàccal naa leen am ndox moo xam ne man ngeen caa naan, waaye man ngeen caa bay mbay moo xam ne dana leen saxalal ak ay gàncax, moo xam olive la, wala tàndarma la, wala raisin la, ak mbooleem meññiteef yépp. Wa min kulli samaraat, mbooleem luy meññ rek ci ndox lay jaar di meññ. Ba tax na mbokk jullit yi, ndox day bokk na ci li gën a seer ci li doomu aadama am ci ak dundam. Mbokk jullit yi, amul kenn koo xam ne ak dundam mën na caa doylu walif ndox. Man maa ngi dund waaye ndox moom soxlawuma ko. Amul kenn koo xam ne yaa ngi dund te soxlawoo ndox. Bal sax li ngay soxlawoo ci bis bi lépp, ba ci sa dund lépp, la nga ca gën a soxlawoo mooy ndox. Mbokk jullit yi, li tax ñu mën a teew ci barab bii ngir mën a joxe suñuy farata, bokk na ci la ñu ko sababal mooy ndox. Bokk na ci la ñu ko sababal mooy ndox. Doomu aadama su xëyee suba, bu jugee ci ab lalam, la muy njëkk a yittewoo mooy ndox. Waaye bu ko nee jamono, la muy njëkk a yittewoo mooy ndox. Waaye bu génnee àdduna it, lay mujj ci moom mooy am ndox. Kon mbokk jullit yi, lii tegtal la ci ne ndox dafa munta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Ba tax na ba ci sax ki nga xam ne dafa feebar, bokk na ca léeg-léeg bu demee ca barabu fajukaay ya, lañ koy njëkk a defal mooy samp ko biteel yooyu yoo xam ne dana ko mën a mayaat am ndox ba aw yaramam mën a dundaat. Ki nga xam ne day jëfandikoo lu jëm ci wàllu industrie wala wàllu mbay wala ba ci tabax sax, ba ci ñi nga xam ne dañuy istismar, dañuy exploiter mbir, bokk na ci la leen di yombalal loolu mooy ndox. Kon mbokk jullit di daal, ndox ci la ab société di avancé, wala sax nga ne àdduna ci ndox lay avancé, waaye ndox it ci ab àdduna ci ndox lay desee gannaaw. Ndax loolu li ñu koy wan rek mooy bu fekkoon na tey sunu Boroom daf noo nattoo benn nawet wala ñaari nawet yoo xam ne tawu, mbokk jullit yi, su boobaa danañ xam ne kon ndox ci la sunu dund aju, ñun ak bàyyi ma yi. Kon mbokk jullit yi, ndox day luñ war a jox wàccuwaayam la, te bañ koo sàgganee waaye bañ koo fooyee. Moo tax sunu Boroom di ñu imtinaan ci Alquran, di wax naan su fekkoon ne da ngeen a xëy rek ndox yi ñiis, fenn amatul ndox, ana kan moo leen mën a indil am ndox? Ana kan moo leen mën a indil am ndox? Fa man yatikum bi ma in mahin. Amul kenn ku ñu ko mën a jox lu dul suñu Borom subhanahu wa taala. Moom nag ci yërmandeem xañu ñu ndox benn yoon, te bu ko neexoon kat mu xañ ñu ko, ndax def nañ ay bàkkaar, léeg-léeg ñu def ay bàkkaar yoo xam ne bu neexoon Yàlla mu xañ ñu ndox, waaye ànd ak loolu lépp yërmandeem ju yaatu tax na ña ko gën a mën a may ñoom la gën a mën a xéewale.
Ba tax na kon mbokk jullit yi, saa bu ndox amee jafe-jafe rek, ci man-manu doomu aadama la amee jafe-jafe. Moo tax sunu borom wax ci Alquran ne: maa ngi leen di xabaar ndox bi nga xam ne yéen a ngi koy naan, ndax yéen yéen a ko wàcce wala man Yàlla maa ko wàcce? Afaraaytum almaa alladi tashrabuun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluun? Ndax yéen yéen a ko wàcc mu bàyyi koo ci niir yi, wala ñun Yàlla ñoo ko wàcc? Aha kay, yow sunu borom, yow rek yaa wàcc ndox mi, yow rek yaa ko wàcc. Kon mbokk jullit yi, ndox xéewal la, ba tax na ki ko Yàlla xéewalee war naa góorgóorlu ci bañ koo yàq. Lépp lu mu cay def mu cay digg doomu. Ndax mbokk jullit yi, lislaam diinay digg doomu la. Lislaam bëggul ëppal, bëggul yéesal, dafa bëgg rek jaam bi taxaw ci digg bi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom misaal la ci woon. Bëggutoon kenn di ëppal ci mbir, waaye bëggutoon kenn di yéesal ci mbir. Moo tax mu ne bokk na ci xéewal yi nga xam ne bu ëllëgee Yàlla moom lay njëkk a laaj, muy xéewal ak ndox. Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo nettali hadis boobu, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna awwala ma yusalu anhu al abdu yawma alqiyamati min annaim an yuqaala lahu alam nusixa laka jismak wa nurwiika min almaai albarid. Bu ëllëgee sunu boroom bokk na ci xéewal yi muy njëkk a laaj mooy xéewalu ndox. Dana wax doomu aadama ne ko: ndax yow wéraluma la woon, joxuma la woon ak wér gi yaram ci sa yaram, ndax màndaluma la woon ndox mu sedd guy, muy ndox moo xam ne doon nga ko naan muy jariñ saw yaram? Kon mbokk jullit yi, loolu tegtal la ci ne ndox xéewal gu rëy rëy la. Waaye nag xéewal la goo xam ne ni ma ko waxee woon sànq, ki ko am du ko mën a xam lu dul daf koo ñàkk. Mbokk jullit yi, manqué teg ndox day lu méttee métti la. Ndax mbokk jullit yi, ndox mooy li nga xam ne ki ko am, ki ko ñàkk, ndox mooy li gën a tedd fi moom. Waaye ki ko xos amit, ndox mooy gën a ñàkk solo fi moom. Waaye saa boo ko ñàkkee, mooy li gën a tedd fi yow. Soo ko xasee am nag, mën nga koo doyadal ba mel ni moo gën a ñàkk solo ci la nga am. Ba tax na mbokk jullit yi, toll nañ ci jamono bii, rawatina dëkk bu tedd bii di Tuubal Maaruusa, jafe-jafe ndox moom dafay am bu rëy a rëy sax. Te loolu nag lu mat a saafara la, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba muy sanc dëkk bii de, yërmandeem ju yaatu ak bëggoon ñi fi ñëw nekk fi, dundee fi dund gu jàppandi, bokkoon na ci li tax mu sanc dëkk bi. Ba tax boo demee ca xasiidaam gii di Fawsayni, nga xam ne mboolem procès bu mu bëgg ñaan na ko ci dëkk bi, ñaan na ko ca xasiida googa, bokk na ca lam ñaan mooy na ndox doy sëkk ci dëkk bi. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun alal ahli bi maa in jaari. Sunu boroom, sama dëkk bi na nga ko musal ci ay kàccoor, waaye na nga xéewale sama waa dëkk bi, na nga leen xéewale ndox mu doy sëkk muy daw. Kon sëriñ bi ñaanoon na ko, te noonee ma ko ñaane woon it Yàlla wuyu na ko. Léegi nag mu des ñi ñu ko saytuloo, ñi ñu saytuloo ndox mi, ndax ñooñu la leen war ña ngi koy def wala déet? Mbokk jullit yi, ñett yi dafa war a am ci ndox, te doomu aadama ju nekk daf koy yittewoo, société bu nekk daf koy yittewoo. Am ndox war naa am qualité bu baax, mooy tax ñu mën koo jëfandikoo, waaye war naa doon quantité bu doy, war naa doy sëkk. Ñetteel ba, war naa daj ñëpp. Ñett yi benn bu ci manqué, ña ngay xañ xàqi nit ña seen xàq. Te ku ne xam ne suñu dëkk bii di Touba, ñetti jafe-jafe yépp la làmboo. Bu dee qualité ndox mi doyut, na mu war a mel melu ko. Dëkk bi ñu ci bëree bëree bëri dañuy jënd ndox. Ndox mi ñuy ñaan moom dañ koy jënd. Xanaa ndox bi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu sangu wala fóot, moom lañuy xellee ci robinet yi. Waaye ndox mi nga xam ne dañ koy naan moom dañ koy jënd. Loolu jafe-jafe la. Te ndox mi su fekkoon ne am na qualité bi mu war a am, duñ jënd ndox. Ndax gox yi nga xam ne dañoo am ndox moo xam ne dañuy xellee ci seeni robinet di ko naan, gox yooyee ëpp ñu xàq ci am ndox. Kon loolu jafe-jafe la. Waaye jafe-jafe la it quantité bu ñàkk doy. Bu fekkoon ne sax ndox mi dafa amul qualité mais quantité bi doy, su boobaa kon jafe-jafe sax xaw a tane. Mais qualité bi amul ba noppi quantité bi manqué na. Ndax yenn ci barab ci dëkk bi yu bëree bëri amuñu ndox, te suñ barab bii di Xawaira misaal la ci. Ñàkkum ndox mu méttee mu métti moo fi nekk, te lu yàgg la nag, ay ati at la. Am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañ naan la seeni robinet ba mu gëm gëjee xel léegi ëpp na 3 at. Loolu yi mbokk jullit yi, wax dëgg Yàlla du jàppale Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii. Kon ñi nga xam ne ñooy masuul yi, ñooy responsable yi, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk, loolu war nañ koo bàyyi xel. Ndax kat responsabilité képp kuñ ko yen, lañ la yen bu amee jafe-jafe yow lañ koy laaj. Bu ëllëgee yow la ko Yàlla di laaj, askan wi it yow lañ koy laaj. Kon nañ yëg seen responsabilité ci kanam Yàlla bu ëllëgee. Suñu borom daa leen ko laaj de. Xañ ñoo xam ne dañoo amoon xàq ci lii, dañ ci am xàq war koo am ni ko ñëpp amee, nga xañ leen ko, bul yaakaar ne lu woyof la. Ëllëg suñu borom daf la koy laaj, waaye ëllëg it da nga ko layoo ci kanam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne Moo sañcoon dëkk bi te daj ci lu nekk. Kon loolu, mbokk jullit yi, kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, sëriñ bi doyloo leen, dénk leen ndox mi, ak jëmmi état moom mi nga xam ne wërteefam la, fépp fu jafe-jafe askan wi nekk moo ko war a saafara, loolu it am na ci responsabilité. Kon loolu, mbokk jullit yi, dafa munta ñàkk ñu wax ci, ndax kat minbar yi ñuy taxaw bokk na ci liy njariñam mooy li nga xam ne société bi ñu ngi koy dund, askan wi ñu ngi koy dund, ñu ciy wax ak ñañ ca war a wax ak muy àgg fa mu war a àgg. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, di xam ne daal askanu Tuubaa moom sonn nañ lool ci am root, waaye sonn nañ lool ci ñàkk ndox moo xam ne amul qualité. Cheikh Mahamadul Muntaxa day bokk na ci ay jubluwaayam yu rafet, mooy nee na bokk na ci ay projet yi gën a màgg gannaaw université bi mooy ndoxum Tuubaa. Kon nag jàpp naa ne képp koo xam ne dénk nañ la dëkk bi ci nga leen di saytul ndox mi, loolu war nga cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te xam ne liggéeyaloo ko kenn, suñu borom nga koy liggéeyal, waaye Sëriñ Tuubaa bi sañtoon dëkk bi nga koy liggéeyal. Rawatina nag bu ñu eggee ci yenn xew-xew yu mag yi, lu mel ni màggal gu mag gi, muy màggal Tuubaa, day mel ni moom boobu day mel ni moom dafa gën a rakkaaju, day mel ni dëkk bi moom waratu ñoo am ndox, ña ko doon am akas néew sax dañ koy far ñàkk. Loolu yéen mbokk jullit yi, wax dëgg Yàlla, jafe-jafe bu rëy a rëy la ci dëkk bi, boo xam ne ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen responsabilité nañ yëg seen masuuliya, xam ne lii kat ñoom ñoo ko war a saafara, ñoo ko war a saafara. Autorités yi ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñu dénk leen ndox, loolu seen wërteef la ñu saafara ko. Wala buñ ko saafara wut, askanu Tuubaa seenug yaru ak seenug ñàkk ñaxtu, ndax kat bu doon yeneen barab da nga dégg askan waa ngay ñaxtoo ko wax, waaye fii day barab boo xam ne dafa am orma, ba tax na nit ñi ñi ngi làmboo orma jooju, loolu wërta tax rek ñu teg leen loo xam ne nag jaadootul. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel état, waaye di ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ay responsabilité ci dëkk bi, ñu ay kuréel ñu dénk leen ndox mi, seen wërteef war nañ koo jox bu mat sëkk. Xayra gii def nañ ci effort, ndax askan wi bëgg nañ lu baax, def nañ ci ay effort bu yàggul rek day dajale nañ ab somme bu takku ci àllal ngir bëgg am ndox, waaye ba fii may wax ak yow loolu xam kenn xamul fu mu jaar. Kon bokk jullit yi, loolu ay xàq la yoo xam ne nañ yëg ne amel nañ ko xàqi population bi. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu ndox mu doy sëkk te laab te sell te ànd ak qualité ba nga xam ne moom lañ tàmm, loolu yomb na ko. Innahu waliyu dalika walqadiru alayh. Tawil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Allahuma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.